Ñaawlu la.
Waaye xam naa dañuy daanale fi nga xamante mooy déclaration Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jur na polémique, waaye Ousmane Sonko dafa mel ne dem daanaka da ko tontu sax lañ mën a wax, parce que bi mu jàkkaarloo jigéen ñi, nee na leen: "Man de, ñeenti jigéen ñi ma gis ci gouvernement bi, ñoom au moins am naa yaqin que ni ñoom duñ ma war, duñ ma trahir." Nan nga gisee?
Xam nga Xam nga, baatu wor bu amee rek, am na fu mu tàmbalee.
Situation.
Muy ca ka nga xam ne moo porté woon combat bi, mooy Ousmane Sonko. Ba mu demee ba nga xam ne ñi mu jàkkaarloon utiliser nañ ay force yoo xam ne loolu lañ mës a xam ci ñoom, utiliser ay force ngir gàllankoor seen adversaire politique. Bañ ko defee ba gàllankoor candidature am, këm ëppoon yaakaar ca moom la jël jiital ko ci projet boobu di Bassirou Diomaye Faye. Ba mu ko jiitalee ci projet bi, ñu sonn ci loolu, ñun tamit liggéey ci liggéey bu rëy. Te bañ koy liggéey, ñi mu jëndee Ousmane Sonko, ñooña ña nga woon doon tànte ñoom seen candidat jàll. Yàlla joxu leen ci ndam, ndax bala ngaa jàll ci ab sa candidat, balaa moo jàll sax da ngay jàll parrainage. Ñoom amuñ kàttanu sax mën a jàll parrainage. Ñun ñu liggéey ci ba Bassirou Diomaye Faye ñu recalé ko première fois ci wàllu parrainage, ci loo xam ne lam laajoon am na lu ko triple. Ñun ñu xam ci dara. Waaye ci ay calcul rek ñu fexe ba recalé ko, ñu ne fa ñukk loola ñun. Solaat suñ daal. Li tax dëgg neex, boo koy wax da ngay nekk à l'aise. Te Yàlla àndul ak ki nga xam ne day wax dëgg, bàyyi ki nga xam ne dafa nekk ci ay nar, du mës a am. Ñu defaat yitte ba jàllewaat parrainage am deuxième fois. Ci xalaat, ci intelligence, mu jaraloon bi lu nekk ba candidat moom jàll. Ci ndigalul kan? Ousmane Sonko. Bi candidat am jàllee, moom Bassirou Diomaye Faye, ñu indi li nga xam ne moom la ñuy wax coalition Diomaye président. Te am coalition bu ko jiitu woon muy Sonko président. Bi ñu rëkkalee candidat am, ci lañ ko jëmmal, tuddee ko Diomaye président. Loolu moo yëkkati woon coalition Diomaye président. Ñooñ Pastef di ay kàngamam liggéey ci liggéey bu rëy. Bam ñoŋ ba taxaw ba formé wu ba dëkkmal mbir mi. Ñi nga xam ne moom Diomaye moom la jënd, ñoom la jëndee Ousmane Sonko. Ci la ñuy soog a rejoindre coalition bi. Te ñooñu buñ ko gëmalee ne ko mën nañ laa indil benn ngañaay ci sa mandat wala après sa mandat, dañ lay nax. Ndax amul ci ñoom ku mën a gàññe ca gox ya mu dëkk. Lenn loo xam ne lu askan bay lu ab sénégalais yëkkati di laaj la. Bu dee Mimi, gis nga lim xam rek, loolu la commencé di orienté Diomaye. Muy lam daan digal Macky Sall, muy ay rapport de force. Naan ko yaay chef suprême des armées, yaay gardien de la constitution. Nga xam ne waxiwu ko lenn lu dul wax ko ngir bëgg a jay Diomaye. Force yooyu mu utiliser ko. Ah waaye yaakaar naa de ku ne dina jéem loolu ba mu des Diomaye. Même bu dee da nga tàqalikoo Ousmane Sonko ci contexte boo mën a tàqalikoo moom, yaakaar naa force googu Mimi di ko forcer dina dox lu nekk jëm ci ba mu des loolu. Ah wala bu boobaa am na loo xam ne bëgguma cee yegg, bëgguma cee tudd. Dama naa ñëwaat ci ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf dafa am occasion bu mu yaakaarul woon ci dundam.
Moom Abdourahmane Diouf.
Waaw, muy jege président ba mu lay def ministre, ndax àndoon naag ay leader di leen jàppale ci politique, te ñooñu tekkiwul dara. Mu mujj dem ba xam ne fi mu jëm du aw yoon. Mu mujj créer yi fi boppam. Ba mu créer yi fi boppam, ci la gën a yées. Bi mu amee occasion bu toll nii nag, moo tax muy profité di wax wax yoo xam ne vraiment dañ koy jàppee borom xam-xam, moom Abdourahmane Diouf. Mais man ki may jàppee borom xam-xam mooy kii wax xam-xam te jëmee ko luy jariñ am réewam. Ñaari mbir yi nga xam ne moom moo gën a fës ci jëmmam, muy làkki français ak bindi livre. Te sénégalais yi, lépp loo bëgg ñu xam ko, boo ko bindee ci livre noppi nañ koo xamati. Lépp loo bëgg ñu xam ko, boo ko waxee ci làkk français noppi nañ koo xam. Ndax ñi ëpp ñi ñuy topp ci débat politique yi mooy ñiy wax làkk yi nga xam ne moom lañ nàmp di làkk wolof. Kon Abdourahmane Diouf tiitalul nit, jaaxalul nit, terewul kenn nelaw, ndax lii ma wax ci moom moo nekk ci moom. Kon Diomaye na xam ne yoon bi mu aw mooy ñi ko Yàlla booleel, mooy ñii ma lim. Te amul kenn koo ci mën a lim mën a taxaw wax ne am na dayo bu mën a poser lenn ci politique. Dafay def reetaan nag ki nga xam ne moo ko nàmpatal ci politique, orienté ko, te moom loolu mu waxal ko boppam ba tey mu mën a jàkkaarloo ak askan di wax ñu koy dégg. Dafa am sama benn xarit, dafa mas a yar am xar. Xar mi def ak moom lu jege 2 at. Une histoire importante.
Mu am doom war ko ngénte. Mu ne sama xar mi laay rend ci ngénte li ndax rafet na, macha Allah, toll na ni mu war a toll. Biñ demee ba bisu ngénte la, sëriñ bi toog war a tudd doom ci ki ma lay wax sama kóllëre la de. Ñëpp toog di xaar, ñu ne nañ jëli xar mi. Néeg bi nga xam ne ca la denc xar mi, dafa taxaw ci bunt bi, wutal na ko aw tur, na ko diw. Xar mi daw bajantu ñëw song ko, di fóon ay tànkam. Dafa jooy keroog ne xar mi duma ko wor, ndax miin na ma, yegg na ci sama jëmm foo xam ne bi ma ko bëggee rey sax dama jaar ci turam, mu daw ñëw songu ma laxasu. Duma ko wor, duma ko rey. Keroog mbooloo ma dañoo toog xaar, mu yëkkati xaalis jox rakkam, mu dem jëndi meneen xar ngir terale ko doomam jooju. Xoolal nit kooku fi mu egg ci état d'esprit. Moom nee na sax du wor mala.
Macha Allah.
Yow nga nekk nit ni moom, bëgg a wor sa moroomu nit moo xam ne bu ma la ko doon misaal, dama lay wax ne mi ngi mel ni parent bi nga xam ne dafa jur doomam, jàngal ko. Histoire bi may nettali ba tey mi ngi delluwaat ci Diomaye ak Ousmane Sonko, ci parent bi ak doomam. Papa ji ak doomam dafa mel ni daf ko jàngal, tatagal ko, yar ko, mu am bac, lépp lu mu bëgg ci àddunaam, taxaw di soutenir mémoire am, di wax fi baayam jaar ak moom ba mu réussir. Moom doom ji de. Bi mu expliqué fi baayam jaar ak moom ba réussir, ba wax ne lépp lu ma am sama baay la. Bi mu jógee ci loolu, war a teral baayam jooju. Maa ngi ci Diomaye Sonko ba tey de. Bi mu waree teral baayam jooju nag, am ñeneen ñu dëkk ci koñ bi récupéré ko, di ko wax ne sa baay taxul nga am lii. Moom mu taxaw gëm loolu ne du baayam moo tax mu am lii, Yàlla moo tax mu am lii. Commencé yemul ci loolu sax, bëgg a jàkkaarloog baayam ngir xeex ak moom. Ndax xeex booba dana ci am ndam? Ñëpp xam nañu xeex boobu du ci am ndam. Loolu la Diomaye nekk di def ak Ousmane Sonko. Mooy aaya ja suñ borom wax: laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwimin, waaye summa radatnaahu asfala saafiliin. Bind naa doomu aadama ci bindin wa gën a rafete. Bu respecté bind bi ma ko bind, jaar fi ma ko jaarale loo, dina dem ba gën a kawe yitte sax malaayika yi. Waaye bu sàgganee bind boobu ma ko bind, dina dem ba gën a suufe bàyyi may. Mooy misaal mi ma misaal ki nga xam ne topp na bind boobu ko Yàlla bind, ba ñéeg naa wor mala.
Ay mala.
Mala laa wax. Yow nag yamoo ci loolu, yaa ngi wor nit koo xam ne yow yaa taxaw devant public wax ne lépp li nga réussir sa àdduna moom la. Nga yemoo ca, nga bëgg a taxaw jàkkaarloowaat ak moom en face xeex. Loolu boo ko defee, yaa ngi defee Yàlla, ndax Yàlla dafa waxaat ci beneen aaya: wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Dee leen sàmm kóllëre, ndax kóllëre kat bu ëllëg bis pencee bu ngeen ñëwee fi man dafay bokk ci li ma leen di laaj. Jomaay, ana kan moo gën a yell sàmm kóllëre ci digganteem ak nit ku dul moom mu sàmm digganteem ak Ousmane Sonko? Moom rek moo war a sàmm kóllëreem digganteem ak Ousmane Sonko, waaye di ko jëndee ak ay ñoo xam ne ay màggati politique lañ. Discours ba ñu doon def 1960 ba suñ joon Yàlla tey soppikuwul. Moom taxaw wax na ne bi muy nettali histoire lëlam, salbe yooyu ko waroon ñoo doon jàppale Landing Savané bi muy posé candidat. Kon war naa xam ne ñooña ànduñoo ak moom ci ngor, ànduñoo ak moom ci jom, ànduñoo ak moom sax ci bëgg ko. Ay privilège ak situation ak toogaay bu confort moo tax ñu ànd ak moom. Kon na xam ne dañ koy sànq.
Dañ koy sànq.
Buñ toogoon rek ñun sénégalais yi neutre sax du am ndam. Waxuma laa ba nga xamee ni ñun tey lañ gën a takku, tey lañ gën a dogu, tey lañ gën a jàkkaarloog face képp koo xam ne da nga taxaw pour défier Ousmane Sonko. Te duñ ko bàyyi mukk li fi ak yegg na fa xam ne mooy yegguwaay ba yëkkati réew mi teg ko ci loxoom. Te loolu ci force lay amee.
Macha Allah, Serigne Mbacké Nouroullah ñu ngi.
Ci xalaat nag lañ koy teg, ci xam-xam. Duñ utiliser lenn ndax li koy firndeel ci xalaat ak ci xam-xam mooy réew mi tolloon na ci situation kawo ci jamonoy Macky Sall la. Bañ ne waa Pastef de ñoom jàkkaarloo force de l'ordre yi lañ xam, ñun ñu teg lépp ci suuf, utiliser xel ak xalaat ba jéggi loolu. Ba tax moo tax ñu réussir tey. Mental yooyu ko xalaatoon ak loola ñu jëfandikoo woon, lu ko raw tey mi ngi fi, te dinañ ko utiliser ba jéggi fi nga xam ne fa lañ bëgg a yegg, yëkkati réew mi teg ko ci loxo Ousmane Sonko. Mu tabax ko na mu ko bëgg a tabaxee, Sénégalais yépp ànd ko ak moom, kilifa diine yépp ànd ko ak moom. Te sëñ Mountakha mi ngi ci wetam, mi ngi koy ñaanal.
Sonko.
Ousmane Sonko.
Ah, pourtant ñu ngi dégg muy di junj de, di junj comme si que am kilifa yi commencé di adhérer si coalition Diomaye.
Déedéet, kilifa yi muy wax moom mooy kilif ñañ ñoom ñoo ko tuddee ay kilifa, mooy màggati politique yi. Waaye un chef religieux di xalif général, ñun kiñ ci xam di Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñun ñoo ko présenté Diomaye sax, leeral ko aw turam ne mënu ci woon sax jaar. Te booba fekk na muy am ñeewante ci Ousmane Sonko ba daan ko yónnee sax ay ndogu ci jamono bi nga xam ne ci la nekkoon grève de la faim.
Noonu la ko Sëriñ Babacar Sy Mansour, ndax njabootam sëñ Babacar Sy Mansour ñëpp benn leader la ñu am, ña ci ëpp muy Ousmane Sonko. Boo demee Kaolack moom fa la fekk baax. Boo demee fii ci Yoff ci Laayeen, kilifa yi seeni njaboot ñëpp Ousmane Sonko. Jàng bi ñoom dañoo bañ sax ba ñoom seen taxawaay ñëpp gis nañ ko. Kon Ousmane Sonko amul kenn ku des ginnaaw ci jàppale ko. Ñi ñuy jàppee ay noonu Ousmane Sonko. Wallahi wal quraanul asim, matuñ 500 nit, matuñ sax 400 nit.
Ci réew mi.
Dañoo rëy làmmiñ képp. Ak am ay moyens toog fu ne ak di financer lenn ci nit ñi képp tax nit ñi jot ci ñoom. Waaye bu Yàlla nattoo ba ñu dem ba weesu ci situation bii nii, moo tax ku koy bañ na nga ko bañ dànk, ndax jamono ngi ñëw boo xam ne lépp lu waaye waxaat waxoon ci moom ci lu ñaaw dinañ ko tegaat ci taabal, dinañ jàkkaarloog yow, dinañ la ci naqaral te doo ci man dara. Su boobaa dina fekk lépp liñ bëggoon ñu am ko. Maa ngi jox rendez-vous Sénégal yépp ñu rancé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko, taxawu ko te lépp lu mu laaj ñu nekk ci.
Ñu dégg ci xibaar ni samedi bi dafa joxe rendez-vous, dafa invité waa APTI. APTI nag mooy kuréel, mooy coalition bu bees bi nga xam ne Ousmane Sonko da ko créé, ànd ci ak ñoom ay Guirassy, ay alliés yu nga xamante ni xamee nañ leen bu baax a baax, ñoom Dame Mbodj et autres ñi nga xam ne ñoo bokk ci coalition bu APTI, ay ñoom Aïda Mbodj. Hôtel Azalaï la leen invité foofu ndogu. Ki ñu ko daal di nettali mooy Ousmane Cissé, suñu grand nekk foofu nga xamante ni moom mooy Sans Limites TV. Ousmane Sonko également daal dinay lancé vente des cartes, donte cartes yi mi ngi bitim réew ci liñ ko dégg ci confection bi yi mucc ayib, ñëwagul Sénégal, mais bu ñëwee nag Ousmane Sonko bëgg na Sénégal bu nekk 1 million d'adhérents, maanaam ñi nga xam 1 million de personnes, lu mu gàtt gàtt ñu daal di jënd carte yi, te carte bu nekk 1000 francs la ñu koy jëndee. Loolu daanaka dina mat 1 milliard daanaka rek. Loolu moom musul am ci histoire politique.
Loolu Musul am ci histoire.
1 million, 1 million, loolu lu mu gàtt gàtt 3 millions de personnes bu ñu jëndee. Boo ko multiplier
loolu. Bataille la nag bu doy waar nag ci politique ba tey. Ndax ñii kaay nag ma wax la. Ousmane Sonko verrouillé na, sécurisé na li nga xam ne mooy élection yi nga xam ne moo jëm ci kanamam. Ndax li ëpp li woote ci réew mi, yaakaar naa dépassé wu 3 millions. Kon yow ñaar 1 million boo ko dajalee ca ñoom, yaakaar naa sab liggéey ngir nga mën a atteindre sa objectif dootul metteeti. Te nii nga xam ne noonu lañ commencé di liggéey nag, liggéey bu am njariñ bi nga xam ne moom la Pastef nekk ci waxtu yii, yaakaar naa buñ demee ba ca kanam dootoo déggati leneen lu dul Pastef. Te naka jekk sax moom ngay dégg. Leneen li ngay dégg ci wet gi mooy loo xam ne ci force rek lañ koy déggee. Ndax ka ko porté moom moo nekk ci bopp réew mi. Ña ko cay dooleel it, kenn ku ca am benn dayoo ci politique amul. Kon ñi Ousmane Sonko woo ci nouveauté, nouveau coalition boobu noonu, naka jekk mooy ña baaxoo woon ànd ak moom. Te am na ci ñoo xam ne it àdduna du yàgg ba ñu war ko. Koo gis mu war Ousmane Sonko rek nekkuloon as gor. Ndax boo ko waree rek dafa am lu tax nga war ko. Ndax Jomaay mii ñu bari bëgg a jëndee Ousmane Sonko. Jomaay kenn xamu ko woon. Moom si jëmmi boppam sax, bi muy ànd ak Ousmane Sonko dëgg-dëgg ba wax ne moo ko jàngal, moo ko nàmpatal ci politique, boobu moom xamante wul woon ak ñii. Ka nga xam ne yow bi mu lay jàngal di la nàmpatal ci politique bi ngay xamante ak moom, xamante woo ñii nga bëgg a jël teg leen ci kanamam. Yow boo xalaatee tuuti rek di nga xam ne yow ci sa jëmmi bopp nekkoo en l'aise ci lii nga nekk. Tey vraiment nit loo xam ne da nga koy def nekkoo ci en l'aise, jiitaloo ci dëgg. Ah, bu fekkee am nga ci ndam, loolu waxu Yàlla suñ borom day tuxu, te chaque jour ma ne waxu Yàlla moom tuxu.
Du Du tuxu, macha Allah.
Kon jàpp naa ne nag am na lu bari loo xam ne bëggoon naa ko ci leeral, mais vraiment.
Macha Allah, temps moo ñu xaw a xoj, xam naa dinañ amaat temps def ay direct yu am solo, jàngat li gën a fës en tout cas ci actualité bi, incha Allah rabbi. Di la bàyyi nga tàggatoo rek, bu lay am ñaari kàddu yoo ci bëgg a dolli itam.
Waaw, maa ngi tàggatoo sama kàddu ci groupe parlement Pastef bi. Ñu delloowaat code électoral bi fa mu nekkoon. Ci dindi fi parrainage. Ci recalé yi nga xam ne moom lañ indi woon ci ndoddu sénégalais bi nga xam ne dafa éligible. Ñu yàqal ko éligibilité boobu, ñu liggéey ci. Mooy révisé waat code électoral bi.
L29 bi.
Génn ci L29 ak L31 bi nga xam ne ay jafe-jafe dong la ci indi. Kon maa ngi lancé appel groupe parlement Pastef ñu orienté seen liggéey jëm ci loolu. Te xam ne dara gënu ko nekk farata. Ndax Yàlla ñoom la dimbale. Ñu nekk majorité à l'Assemblée nationale. Tey mboolem loi yi nga xam ne moom lañ defoon ngir gàllankoor candidat bi, assemblée lañ ko jaarale woon. Kon ñoom nañ fa jaaraat teggiwaat loi yooyu. Waxuma la sax Ku mu mën a doon. Waaye Barthélémy Dias sax bu bëggee bokk ci ay élection, nañ ko bàyyi mu bokk ci élection, ndax loolu mooy démocratie. Loolu la fi Ablaye Wade suuxatoon. Moom la fi Abdou Diouf bàyyi woon. Macky Sall bi mu ñëwee jalgati ko, xiirtal ci réewu Afrique yu bari. Ñun nag ci démocratie la ñu xamee. Kon député yi, maa ngi leen di tàllal sama loxo di leen wax ne nañ liggéey ci loolu daar daar nu mu gën a gaawee. Ouzin, maa ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay, ci sa liggéey bu rafet, ci sa professionnalisme, ci sa dal. Vraiment ku may béggee nga ci lu bari ci métier bi nga xam ne mooy métier journaliste. Di la wax ne sama plateau ak yow nag day soog a tàmbali. Incha Allah rabbi dinañ def téeméeri téeméeri plateau.
Incha Allah.
Yow ak sa technicien yi nga xam ne ñu am yar lañ te man seen liggéey. Serigne Mbacke sama turandoo. Ainsi de suite.
Abdel.
Ak Abdel. Ma di leen sant, sant téléspectateur u Jàllale TV yëpp. Seen qualité image, seen professionnalisme, lépp loo xam ne lu ñuy xaar ci ab télévision la, yéen a ngi ciy bay seen waar, di ci liggéey lépp la ngeen man, te ay ndaw képp nag di ko def. Ndaw ñoo xam ne lépp lu ñuy def ci réew mi ngir encadrer leen, ñoom ñoo ci war a jiitu, ndax seen taxawaay gis nañ ko. Di la sant Ouzin, di sant ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, Serigne Mbacke Nouroullah, xam ngeen ne nag comme ni ma ko waxee, koor gi nag génn bëccëg du faral di yomb léeg-léeg, waaye nag moom jaayante na ba daal di ñëw, ndax yitte du ñàkk heure bi dafay bari. Léeg-léeg gars yi bu ñu ndogoo pare sax la ñuy gën a sawar a génn, day tombé biir fees, mais teewul moom taal na otom ñëw ba fii pour honorer invitation mu ñëw ko si jaajëfal baax baax. Et d'ailleurs, comme il l'a dit, du fi yam, incha Allah, même après koor gi dinañu faral di def ay direct yu bari, incha Allah rabbi, di waxtaan, ndax xam ngeen ni mercredi dañuy dem Assemblée nationale, ndax mooy loi bi nga xamante ni 1965 nekk ci code pénal 319, moom ñu ngi ko war a càmbaraat. Ousmane Sonko moo ko fa proposé woon. Mercredi bi la ñu koy càmbar. Mercredi bi nag du ñàkk jeudi bi wala ci biir mercredi bi rek nañ ci bu temps bi maye moom dinañ ko xool ñu jàngat li nga xamante mooy loi boobu bi durcir peine yi jëm ci wàllu acte contre nature. Di leen jaajëfal baax baax, di leen jox rendez-vous ci kanam. Jërë ngeen jëf.